Dootuñu ci xool aspect bi nga xam ne moom lañ ci gis rek, muy aspect visuel bi.
Commercial bi.
Aspect commercial.
Li mu wax ni daf ma jox benn xalaat, maanaam Haajara moomu.
Waaw.
Est-ce que kooku xalaat nga ne Ibrahima alayhi salaam dina doon indi xar mu xeeb ko, koo xam ne ko yow.
Danaa ci ñëw ak yow, danaa ci ñëw.
Yow sa doom la ñuy rey, ñu xeeboo.
Danaa ci ñëw ndax loolu tamit leçon yu bëri mi ngi ci. Macha Allah, jërëjëf imam, ndax indil nañu ruuxu tabaski, maanaam ruux gi li nekk ci biir nga xam ne loolu lañ ci war a dundee, lu bokkul ak li ci kaw nii, waaye li ko sos fa mu déparé, loolu lu mat di bàyyi xel la. Imam, gannaaw boo déggee Seyda Adama Kane, dégg imam Mansour Sall, li ñu jot a indi, loo ciy dolli? Waaye tamit ma ñëw ak yow ci côté tailleur yi, ndax ñoom itamit ci tabaski gi lañ bokk. Engagement yi ñuy faral di jël pour ne ñooy ñawal nit ñi te duñu ko matal. Ñu ci bari da ngay ñëw rek ñuy encaissé, di jël tissu yi di dajale, di encaissé xaalis yi. Ñenn ñi bu demee sax ba mu leer leen ne tey ñaw yi du mat, ñu tëj atelier ba daw dem dëkk ba toog. Loolu tamit lan nga leen di wax?
Waaw, comme ni nga ko waxee, ni ko soxna si waxee ak imam. Gis nga tabaski, imam wax na lépp presque. Gis nga sunu maam Ibrahima, buñ ko jàngatoon rek dinañ xam ne tabaski jaamu Yàlla la. Sun borom da koo nattu ñeenti nattu, mu réussir nattu yi. Ñeenti bi ba ci jëkk mooy ku yéex a am doom la. Mu am doom, Yàlla ne ko rendi ko, nattu ko ci sawara, nattu ko ci alal, yépp mu réussir. Moo tax mu ne ba ma ko nattoo mu réussir, ma takkal ko juróomi grade. Grade bi bi ci jëkk mooy ba ca topp mooy ku gëmoon Yàlla la, man Yàlla maa ko takkal garaatu ngëm. Innahu min ibadina al muminin. Ba ca takk mooy, ba ca topp mooy nitu jàmm la. Salaamun ala Ibrahima, maa ko takkal garaatu jàmm. Inna kazalika najzil muhsinina. Ba ca topp ma takkal ko ko mooy Ibrahima musuma bokkaale. Walam yakku minal musrikina. Ba ca topp mooy Ibrahima ku dëggu woon la. Waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyan. Yàlla nag natt gu mu ko nattu, mu tàmbalee ko ci doom ji presque, wala ba ca gën a fës mu tàmbalee ko ci doom ji ne ko rendil sa doom ji. Gis nga Ismaïla wax na fii lu am solo. If al ma tumaru sa tajiduna insha Allahu mina sabirin. Mina sabirina ji moo gën a foor ngëm, moo gën a foor muñ. Sabru day indi foo xam ne mooy gën a foor muñ, donte arabe pire dire baat bi loolu la junj. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, dafa ne as-sabru inda sadmatul ula. Ngëm, muñ balaa indi yiw Yàlla, bala Yàlla ànd ak yow, dafa am fu mu bëgg nga jaar fa. Ñaari façon muñ moo am. Muñ bi Ismaïla muñ du muñu simple, muñu d'accord la. Arida fawqa sabr. Te kanam ngay xamee ne muñu d'accord la. Kii muñ mën naa wax ne kii daf ma ëpp doole moo tax naa ko muñ, wala topp naa ko topp mu te naa ko muñ. Mais inda sadmatul ula ji la Ismaïla indi. Fasbir sabran jamilan wa ma sabruka illa billah. Bu boobaa nag laa yati illa bi xayr, lu tax ina laa maan sabirin. Booba lay soog a mën a indi yiw nag. Ay étape ngay jaar. Gis nga sabru bi ñuy wax ne du sabru, rida la. Turidu rabbana muridu wa uridu wala yakunu illa ma turidu. Hadis. Yonent Yàlla moom nee na, Yàlla nee na ma wax leen ne moo sàkk jaam yi, wutal leen bëgg bëgg, rocci dogal yor ak man-man ak kàttan. Su bëggee mu déggoog li ngeen bëgg, falilaay alhamdu, tawfeex sunu borom la. Mais bu déggoo wut ak li ngeen bëgg, nax leen ak seen, naxante leen ak seen bakkan ba fekk si ci Yàlla ci li mu bëgg. Dina ko soppi ba mu gën la ngeen bëggoon. Mais ku ci dëgër bopp, ma rey la ak coono ca dara du am lu dul li ma bëgg man Yàlla. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, hadis bi bi mu ko liiree, xam nga lu mu wax? Rabbi xadayta fa raditu bil xadaa. Yàlla dogal nga ci man, mu ne d'accord naa, seetu ma ndax nii la wala nee la.
Nga noppalu.
Li lay won ne waskur fi kitaabi Ismail innahu kaana sadiqal wa'd wa kaana rasulan nabiyan wa kaana yaamuru ahlahu bis salaat wa zakat wa kaana inda rabbi mardiyan. Baat bi mooy firi ba ca kanam. Mardiyan, ku gërëmoon la ci dogalu suñu borom. Wa kaana alimun, yemu ca, ku lewetoon la. Gis nga yonent Yàlla Muhammad sax kuy werante naa Ismaïla mooy maamam ak Ishaqa, déggoo aaya bi. La ca maam ku koy doon.
La ca maam sët a koy jël.
Jikko yi yëpp yonent Yàlla Muhammad mi ngi ca moom.
Sallallahu.
Ismaïla mooy maamam. Ca nettaliwun aaya bi ci Isaaqa. Yàlla nag takkal ko juróomi garaat. Inni jaayiluka linaasi imaaman. Doy na garaat.
Loolu mooy lan? Maanaam ñi seetaan te dégguñu arab yi.
Dama la def nga doon exemple ci mboolem lu ma bind. Linaasi. Waxu jullit yi. Sa jikko yéefar sax bu ko jëlee jëfe ko mu mën ko gindi ci àdduna. Yemu ci ak moom mu ne wa taq sala Ibrahima xalila, dama la def ngay xarit, moom rek a ko dégg. Donte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dégg na Habib. Waaw. Wataba millata Ibrahima hanifan, lu toll ni yonent Yàlla Muhammad ñu ne la sa royukaay a ngi nii. Kooku am na lu rëy de. Yemu ci ak moom mu ne ko wa tarakna alayhi fil aaxirina. Boole la ci ulul azmi. Mooy juróom yi nga xam ne ñoom Yàlla gën a tànn teg leen ci kanam. Ba pare mu ne ko nag li imaam waxoon, wa tarakna alayhi fil aaxirina. Dama bàyyi li nag muy sunna di dox ci di wéy. Ci ñi ci sa gannaaw di ñëw.
Ñëpp di ko dégg.
Li nga ma wax ci xaar bi nga waxati.
Mooy da ngay confirmer li imam wax.
Waaw, waaw.
Wane ne
soxnaam ñëw
ak jébbalu gu doomam jébbalu ci dogalu Yàlla bi.
Waaw, waaw.
Loolu dafa rëy lool ci nit ki bu ko jëfee li ko yàllay fayee.
Mooy fondé kër. Soxnaa fa nekk ak boroom kër ak doom. Ibrahima nangul na naa Yàlla na mu war a nangule Yàlla. Soxna si ñëw nangul ko, tegu ci baat. Ismaïla ñëw nangul ko. Jàmm mujj ca. Te gis nga nag, ma xamala leen. D'accord ci def defu Yàlla, xam nga lu muy jur? Laa yaati illaa bi xayri.
Dëgg la.
Ñoom ña ca d'accordoon, gis nga lan mujje. Ñoom ña d'accordoon ca dogalu Yàlla, gis nga fan mujj. Kenn kee fa fatu dee, kee ñàkk doomam, kee ñàkk doomam, ku ne am ngërëmal suñu borom. Moo tax mu ne asabru laa yaati illaa bi xayri.
D'accord.
Sabru bii fii waaye tailleur yi nga ma wax léegi.
Tailleur yi, waaw.
Doo jël tailleur, dañ ci boole borom oto yi jëli luyaas.
Waaw, ñëpp dugg ci ndax ci lañ.
Borom pombiteer yi nga xam ne dañoo jël xaalis jàmbur.
Commerçant yi.
Commerçant yi dugg. Foofu laa bëggoon a ñëw ak imam, commerçant yi.
Borom boulangerie ba jël xaalisu nit cay tooyal mburu ma ca naa ko léegi ma pare. Dugalal ñëpp.
Dugal naa ñëpp, imam.
Laa dara wala diraara. Laa dara fil amal wala diraara fil muamalat. Yonent bi nee na bul loru ci jëf ji, bul loru ci jëflante, bul lore ci jëflante bi. Hadis boobu foofu nga koy dugal. Jullit wala rool kenn. Yow bu fekkee ne tailleur nga, jël nga loo xam ne nii mënoo koo ñaw. Coono yi am rek. Ñaawa mun na am. Yàlla boo di doom nga ci koñ bi. Bu dee oto nga, jël nga loo xam ne nii yow wóor na lii mënoo leen a yóbbu. Ñetti voyage nga mën a yóbbu, nga jël juróomi voyage. Gëmmentoo ngi ci. Laa dara wala diraara dugg. Man ngaa yàq oto bi ci àll bi.
Parce que dañ koy yokk de, imam, ndax dañuy wax tali yi dafa xat, boo demee doo
Waaw, waaye mais tali lu mu xat-xat boo ko duubalee doy na. Paas lu mu xat-xat boo ko duubalee doy na. Mais duubal ba ko duubal ñeenti yoon. Xanaa déggoo li imaam wax léegi? Mbir bu fekkee ñëpp a ko soxla, fa nga mën a jaamoo Yàlla.
Kaolack liñ naan fay 3500, ñu ne 10 000.
Mooy doublé.
Doublé.
Waaw.
Foo naan fay 3500, ñu ne la 10 000.
Waaw.
Ndax événement la.
Waaw. Wëlbatiku jëlati borom boulangerie ba encaissé xaalis. Borom pomme de terre ba ak soble sa, comme moo xew, encaissé xaalis. Boo waxee mu ne la ma nga ca usine ba mi ngi ñëw, ma nga ca dépôt ba mi ngi ñëw. Lépp tardé. Loolu nan ko seetaat. Mbir da nga koy teg ci yoon. Benn bis mënoo cee am loo amutoon. Ñaareel ba aussi, am na sew-sew bu nekk ci tailleur yi nag. Sew-sew bi nekk ci tailleur yi ak borom oto yi. Sama mag daaw dafa génn àdduna. Doomam tailleur la. Semaine bi mu jëlee ñaw yi la baay bi gaañu. Kooku dama ko ne wool koo jëlaloon ne leen Yàllaa ko dogal. Lii doowutoon sama bëgg-bëgg. Mais dogal suñu borom dama ciy ànd. Waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga bu jekk. Ndax dogal Yàlla bu ci sanam nam bu ci dogal Yàlla duggee rek dafa am noo ciy génne.
Mais woo na leen, delloo leen
seen leen a indi ñoom ñëpp jox leen seeni ñaw.
Mais imam, lu mel noonu nag moo dul am. Ñenn ñi sax danañ ut seen maam ju dee te seen benn maam deewul.
Waaye déggoo li ma la wax, dañuy rey ñaari maam wala ñett.
Dëgg la.
Gis nga tailleur yi, man sama doom tailleur la. Waaye Yàlla min xam ne dama ko ne ñaw boo fi dagg. Sama taaw tailleur la. Ca kër ga lay ñawee. Ñaw boo fi dagg da nga ko ñaw. Boo mën a tut a jël bàyyil. Maa koy Maay toog ak moom ba nu nodd.
baare.
Ma dem julli ji. Ñaw boo fi ñaw da nga ko dagg. Baare na bu yàgg. Maa taxaw ne ko baareel. Parce que duñ basé ci yow nga lor ñi lay ñawloo ñëpp, say mbokk lan. Say bàjjen, say maam, say tante, say rak.
Léegi nag imam, est-ce que du bàjjen ak tante yu léeg-léeg ñooy dugal tailleur bi, ndax ñooy ñëw naan ko sarax ma, jëlal ma ko?
Mais da ngay ñëw ne baare naa, ñu ne la sarax ma rek jëlal ma ko, boo ma ko ñawalu duñ ko ñaw.
Foofu Maslaa boobu nag ci la sama waa ji laal tuuti.
ba nga jël loo àttanul.
Gis nga maslaa dafa am lu muy yàq. Maslaa bopp dafa am lu muy yàq. Imaginer nga bañ ko, nga jël ko ngir maslaa, la muy jur ca kanam.
Waaw.
Ab réeroo ak merante. Ca du ko jar. Dafa am loo xam ne boo ko xasee teg ci dëgg, teg ko nii ne route bi laa bëgg a jëm nii, bul ci dugal affaire comprendre ak bàjjan ak yooyu. Boo ko ci dugalee rek mu yàqu. Ak loo ci mën di dugal lu dul lii sama objectif mi ngi nii, nii laa ko bëgg a jëmale. Mais dëgg ku la ci fekk ànd ci ak yow, ku ci fekk ak yow bis dana ñëw mu ànd ci ak yow.
Imam, est-ce que yëg nga ne waxtu yi tailleur yu bari daw nañ làqatu, patron yi apprenti yi rek lañ fa bàyyi?
Loola nag mooy inconvénient ba. Laa dara wala diraara ja ñëw. Ca nag lépp loo xam ne ni yaa ngi koy liggéey di ci ñaq di ci jaamu Yàlla, boo ko aw fa nga ko war a jàll, barke ba wàññeeku.
Dëgg la.
D'accord, jërëjëf imam Cheikh Fall, macha allah, ñu sant ko gërëm ko. Imam Mouhamed Diop, xam naa imam Cheikh question bi ñu la waroon a kii sax moom ñëw na ci, duggaguñu ci biir tabaski gi, mais avant tey boo duggee ci marché bi imam, pomme de terre yokku na, soble si yokku na, lépp lu ñuy soxla ngir mu yéwénal bis bi li ànd ak xar mi yokk nañ. Mën na duggaale sax li ma laajoon imam, duggaale tamit li ma laajaat imam, muy xar yi, muy téyeer yi. Lan moo tax Sénégal, sénégalais fii lañ nekk, Sénégal la ñuy waxtaane, événement bu mel ni tabaski bu dikkee ñuy profité, lu xew?
Alhamdulilah, xam nga jàngat toujours boo tàmbalee ci natije bi di ko jàngat, soo paree ki ngay jox solution daanaka doo teg ci loxoom dara. Nee nga pomme de terre bu cher, soble cher, xar cher, hein? Ñu di ko jàmbat. Dañu war a jàngat li tax manquement boobu am mooy lan. Bu ñu jàngatee loolu, bu ñu ko wutalee solution, bu déwénee du am. Sénégal li mu am ci suuf, am ko ci ndox, am ko ci ay nit, xajul ci li Sénégal soxla ci soble. Lan moo ñu tee ñu mën a bay soble bu doy ba tubaab yi di ñu dundal ci soble? Dafa ñaaw. Bato tubaab bi bu costé ñuy wàcce soble, ñun ñu koy wàcceeg ñun ñu koy lekk ñëpp dañoo war a rus, dañoo yaafus, du ñu ay jàmbaar. Tubaab ba ndox la am ak suuf ak ay nit, bay soble ba mënatu koo lekk. Yow ponkal africain sénégalais. C'est vrai, parce que il faut ñu def diagnostic, def autocritique, jël asbaab yi, ñun li ci suñu wàll ñu jël ko. Bu ñu ko defulee ci wax rek la ñuy dëkk. Te réew mu dëkk ci wax ba abadan, kooku du def dara. Ñun dañuy wax rek, du dëgg. Ñun ma ni Europe dafa jëfandikoo suufam ak ndoxam ak ay nitam, bay soble ba mu doy. Ñun ñu tëdd di nelaw di tëggoo kat du nu mu tëddati rek. Bu ñu soxlaa soble, bu ñu tubaab bi ravitaillé wul soble, du ñu lekk soble. Ma ni loolu gàcce la ci ñun ñëpp laa wax. Tudd nga léegi immigration génn na fii. Dama gis benn sama benn mbokk la sax, dama ko déggoon ci gaal yi at yu yàgg, déggaatuma ko, mënatuma ko laaj ndax dama defe ni dafa faatu. Ba bu yàggul ma voyagé, ma gis ko, ma ne ko kii du diw? Mu ne ma da nga ma jaawale, maay diw. Ma ne ko diw ma demoon ca gaal ya. Mu ne ma mana te Yàlla xam na ne defoon naa ne dafa faatu. Mu ne ko yéen seen affaire ba doyen na war. Mu ne ma passé na loolu, li dee ci foofu kenn xamul nu mu toll. Waaye ñun Yàlla dimbali nañu suñu gaal deewuñu, waaye nag mujj naa toj. Mais heureusement dafa fekk nu jege tubaab yi ñëw sauvé ñu. Mu ni ma matoon nañu ci voyage bi ñu doon dem 400 personnes, 400 nit. Ma ne ko 400 yéen ñaata ngeen joxe? Mu ne ku ci nekk joxe na 700 000 francs. Tey 700 000 boo ko multiplier par 400 daf lay jox 280 millions. Tey 280 millions boo ko jëloon yóbbu ko ci banque, nga ne ko damaa bëgg projet boo xam ne milliard lay doon, banque bi du lu gëmee. Daf naan ki ma indil 280 millions jox ma projet 2 millions, 1 milliard, kooku su ma dawee ak moom tuuti dinaa tourner ak moom ci lu gaaw 5 milliards. Xoolal Sénégal àll bi ni mu mel, ngeen bay xaal, bay soble, bay pomme de terre. Mën ngeen dem ba di ko yeb, yar ay xar. Mën ngeen dem ba di ko yeb ci ay conteneur di ko jaayi tubaab yi. Parce que gis naa fi tool boo xam ne xaal bi muy génne ci ay conteneur lañ ko yeb, booy génne Thiès di ko teg di ko yóbbu Europe. Ñu dem bay dundal européens yi. Mais lan moo tax Mango.
mango boole ci mango.
Lan moo tax ba tey africains yi tubaab yi di leen dundal? Man loolu suñu gàcce la laa wax. Su ko defee loolu boo ko réglé, da ngay réglé waale problème mu immigration bi. Waaye toog fii rek naan xale baa ngi dem, warul woon dem Barça wala Barsax, ma ne loolu mooy li mujj.
Xar mi ñu ñëw Ñu ñëw ci lujum yi.
Mooy li wëññi mujj. Bu dee xar.
Lujum yi.
Pomme de terre itam léeg-léeg nga gis ko xam ne pomme de terre bi muy jaay baaxul parce que dafa tooy. Am na yu yàqu ci biir, yooyu war nañ ko fendil mu fendi. Parce que légume bu tooyee boo ko jaayee ki nga koy jaañ gaañ nga ko. Bu jëndee benn sàkku ñaar day yàqu. Donc war a weer wala bu tooy bi nga xam ne commencé na di yàqu, ñu jaay ko prix bu yàqu. Bu baax bi ñu jaay ko prix bu baax. Mais saaku 8000 8000 nga jaay bu baax bi 8000, jaay bi nëpp 8000, bi bëgg nëpp 8000, kooku tam doy na waar. Bàkkaar a ngi ci. Xar yi, opération yi dafa am lu xam ne suñu réalité la.
Maanaam xar yi seer na comme li nga wax noonu su ma la déggee, est-ce que mënuñu woon a organiser wu kon ba léegi duñ jëleeti xar Mali ak Mauritanie, mais xar yëpp Sénégal lay bàyyeekoo?
Lu war a mën a nekk la. Man toujours damay wax ne ñun dañu yaafus. Gis nga da ngay gis ku toog wax ba fuur ñu ne jàmbaar la, ma ne yaafus bu mag baa ngi nii. Yaafus bu mag baa ngi nii. Lu tax? Parce que xar mi ñu war a mën tabaskee ci ñaata weer lay màgg? Xar bu amee 6 weer mën nañ ko tabaski.
Waaw, jàpp Jàpp 8, waaw.
Bëy su matee at mën nañ ko. Kon autosuffisance buñ ko soxlaa ci wàllu xar, man boo may jox délai, boo ma joxee délai bu ma ëpp at, damay wax ne wàcce ko, kii mënul liggéey, warul man nekk. Parce que xam nañu ñaata nit lañu, xam nañu ñaata nit yi tabaski. Am na ay races yoo xam ne am na ci àdduna bi, war nañ ko mën jëndi, ñu yar ko ci diggante 6 mois, xar yooyu mat, gouvernement jaay ko, wala ñu jël ay milliardaires ngemb leen. Mais foofu tam dafa am benn sew-sew. Sénégalais bi nga xam ne milliardaire la ak ki jóge bitim réew di milliardaire, kee bu ñëwee dañ koy favoriser, tegal ko benn plan boo xam ne day def lépp lu mu bëgg a def. Mais milliardaire bi nga xam ne sénégalais la, tegal nañ ko benn système boo xam ne day nëbb alalam sax di laqatu parce que système bi daf koy gaañ. Loolu tam il faut ñu lever ko. Tey man ak yow bu ñu génne woon 200 millions def ay opération dugal génne, mais dig moo ñuy woolu ni leen fu ngeen jëlee seen xaalis, xanaa duñu ay gor. Mais tubaab bi ñëw andi ay milliards am, ñu privilégié ko, ngemb ko, mu am alal suñu kaw, muucu réew mi, muucu. Gis nga am na ñoo xam dañuy muucu suñu réew, butti ko, jël suñu koom-koom yóbbu. Ñun ñi nga xam ne ñoom la ñu waroon favoriser, ñu tegal ñu ay gàllankoor. Loolu ñi yore dëkk bi di ay politiciens, il faut que ñu ne leen dindi leen loolu, parce que teguñu leen fi pour que ñu leen gàllankoor. Man am naa ay wóllëre man.
Yow daal gëm nga ne Waaw.
Li ma lay wax lu leer la. Am na ay wóllëre, ay borom alal yoo xam ne li ñu mën a liggéey ci Sénégal, bu dee 100 fanweeree sax ñeme wuñ koo def. Te tubaab bi bu ñëwee ñu defal ko ay exonération, yokkal ko. Loolu nit ñi dañ ko war a xam. Imam sànq dafa am laaj boo ko laaj ci lu jëm ci wàllu réew mi ak doxalin yeeg politique bi. Moom mu ne ci diine ji lay wax leen daf cay maar. Man damaa bëgg réew mi.
Waaw, yow imam,
Réew mi, non attends, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel. Réew mi, politique bi lu ko gën a nekk jaamu Yàlla man gisuma ko.
D'accord.
Fi mu nekk nii pour man, nekk imaamu politique, leader de politique, pour indi développement, pour man sax moo gën a nekk farata ci imam ratib bi mu nekk ci jàkka ji.
D'accord. Question bi may jeexale ak yow ñëw ci Seyda Adama mooy bu ma la déggee kon gëm nga ne war nañoo mën a teg programme boo xam ne ci benn at dana tax duñ jëggaane xar Mali, duñ jëggaane xar Mauritanie.
Ñu génn ci.
Benn at laa la wax.
Ñu génn ci.
Benn at, benn at, parce que
Tabaski gi ñëpp am xar mu yomb.
Ñëpp am xar. Xar moomee chef de l'état moom lay présenté, imam ratib grande mosquée yi moom la ñuy présenté, parce que am na loo xam ne baaxul ci réew. Yow tey sa mbooleem waa réew mi ñi ci ëpp seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu génne xaram président muy jër 600 000 wala 300 000, ñu génne xaram imam. Léeg-léeg da ngay ruus, da ngay am gàcce parce que yaa ñu ngi lay indil xar moo xam ne xar mu baax la, waaye yaa ngi xam sa njaboot goo xam ne ñu ngi ñëw benn benn it.
600 000.
Du ma ko fàtte jamais. Dama toog fi ma tëdd teg sama xutba di waaj a jóg, sama téléphone sonné, benn njaboot woo ma ni ma yeewooguma xar, te keneen moo ma woo wax ma ko, ma am ku ma téléphoné, kooku lebal ma xaalis, ma woo ko ni ko yónneel, te kat kilifa la, mu doog a yónnee daral ga. Kon jaadu na le président, le chef de l'État présenté ñu xarum 100 000 francs. Soo paree yàpp bu bari nga dem jëndi lekk ba rek.
Au minimum.
Imam bi ci boppam présenté xarum 100 000, mais léegi imam yëpp ay otage. Lu tax man la ay otage lañu? Ñi ngay jiite du ñu d'accord nga indi fi xar mu yemamaay, wala du ñu lay jëndal, dañu lay jëndal xar moo xam ne day toll na nag.
Xar mi maire la koy jox.
Léegi ñeneen ñi nga xam d'accord teraanga la, wax naa ko benn kilifa mu ne ma.
Te yàpp ba sax du neex.
Mu ne ma da léeg-léeg mu neex la.
Léeg-léeg mu neex kay, li ci ëpp du neex de.
Léeg-léeg mu neex.
Ca toggin Yàlla.
Xar yi dafa am ay race.
D'accord.
Wax nga ko, xar fekk màggatul.
Genn kilifa waa jeexal.
Xar fekk màggatul, ay affaire am dana yomb lijjanti. Te am na xar yoo xam ne yu ndaw yi dañuy toll nu leen neex. Bu ko defee yooyu yëpp baax na, teraanga la. Mais toujours booy xalaat, da ngay xalaat jullit bi nga xam ne wax dëgg Yàlla bu ñëpp demee bàyyi ko gannaaw dana metti ci moom.
D'accord.
Xam ne wax dëgg Yàlla njaboot gi genn njaboot la, te njaboot Seydina Maam moo tax ba muy rendi reyul benn, ñaar la rey. Ne bii pour man sama ak sama njaboot, mais bii jullit ñi amul tabaski. Am na tam benn sew-sew.
Bëgguma mu rëcc, maa ngi koy bëgg a fàtte. Abu Ayyub al Ansari yi, xam nga dafa netti loo xam ne itam bu ñu waxee ni mu nekkee farata, ñu koy indil nit ñi pour que ñu seen doole yeggul, ñoom tam ñu bañ a am gêne. Abu Ayyub dafa ne woon ñun de ci jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daanañu tabaski, père de famille bu nekk rey xar moom ak njabootam. Xam nga tey loolu bu ñu leen waxee ne leen farata la, ku ko man, comme ni ko Seyda waxee te muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn jaamoowul Yàlla ci bis bi lu ko ëppal doole nga tuural ka deret, parce que boo rendee balaa deret je laal suuf, yéeg na ci borom bi ci ay maqaama yu kawe. Léegi ku nekk da ngay war a wuti xar, waaye nga jàpp tam ne nañu wax ñëpp ni leen père de famille bi bu reyee boobu daf leen di yóbbaale. Bu dee ci wàllu jigéen ñi nag, bu góor ñi jëndee xar yi itam, Waaw, buñ ko amee war na leen.
Waaye buñ ko amee tamit ñu boole waale, buñ ko amee ñëpp war a rey. Buñ ko amul, père de famille bi yóbbaale leen.
Bu góor ñi reyee yóbbaale leen.
D'accord.
Wala ñu jëndal leen xar. Bu mu teree ñu teral leen. Jigéen dafa tedd, jëndal ko ganila VIP, am na yu bees xaw ma ak ay dàll ak yooyu nañ ci génne xaalis. Parce que tam teraanga la.
D'accord, jërëjëf.
Jigéen Yàllaa ko teral.
D'accord, jërëjëf Oustaz Mouhamed, macha Allah, ñu sant ko gërëm ko yaay imam Seyda Adama. Ci jigéen ñi rek fi ma la jëlee woon laay laaj laa lay dellowaatee, mooy coono yi léeg-léeg yi ñuy teg borom kër yi ci xeeb. Am na borom kër yu bari ndeysaan dañuy xayma rek benn somme yëkkati la ne la jox la am yaag doom yi jéem leen a seet nu ngeen ko seere. Am na jigéen ju mën a dem marché yemale bëtam ba delloo si weccet, waaye kuñ jox 20,000 ne la boo demee nga xottil ci xale ya, nga dem di leen tànnal tissu yoo xam ne nii benn bu nekk 5000 lay jar. Jigéen ñi tamit nu ñu war a sakkanalee ba lu leen seen borom kër yi jox ñu doyloo ko, waaye ñu moytu xeeb, rawatina indil la xar nga naan rey mu dee, reyul mu dee mi.
Doy na waar, macha Allah. Jigéen ñooñu, li njëkk ci jigéen ñooñu mooy dañ leen a yarul. Xam nga jigéen mooy lépp, moo tax buñ ko yaree lépp day baax. C'est pas pour rien Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yër xale bu jigéen ci aljanna, parce que xale bu jigéen yaram dafa am solo. Xam nga boo xoolee ci yent Yàlla Ismaïl, ñaari jabaram yooyu ñuy joxe misaal, jabar ji nga xam ne dafa am sutura, de maam Ibrahima ñëwee ci kër gi ne ko an sa borom kër, mu ne ko rëbbi na. Mu ne ko luy seen lekk, nu ngeen dundee? Mu ne sonn rek, sonn rek, loru. Ñun daal dañoo sonn, dañoo loru. Mu ne ko ah, yéen lu ngeen di lekk? Mu ne ñun moom daal bu xëyee dina rëbbi, bu amee ñu lekk, bu amul ñu lekk nangam ak naan ndox. Ba Ibrahima ne ko bu ñëwee nga ne ko na changé buntu këram gi ni mu taxawee. Ba mu fa ñëwaatee fekk mu ànd soxna boo xam ne dañ koo yar, xamal ko moom mooy kan, xamal ko, parce que ñun Haalpulaar dañuy wax ne neɗɗo so ɓuriima yumma ɓurmo debbo moƴƴo. Ñu naan nit bu la ëpp, bu la gënee baax ndey, fexeel ba nga gën koo baax jabar. Boo gënee baax jabar, lu mu la rawoon ci yaay rek yow di nga ko rawaat ci jabaram. Ba nga xamee jabar ji ñaareel ji baax na, bi mu mujjee takk, Ibrahima ñëwaat fekk ko fa, même situation la fa fekk. La kee doon lekk ba jàmbat, noonu la leen fekkee beneen jabar bi. Waaye daf ne ko, ba mu ko nekk ana sa borom kër, mu ne ko dafa rëbbi. Mu ne ko waa yéen seen dund moom nu mu demee? Mu ne ko ñu ngi sant Yàlla de. Ñu daal ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi lekk yàpp di naan ndox. Kele yàpp la doon lekk di naan ndox, mais da koo xeeboon. Kii di lekk yàpp di naan ndox, mu rëyal ko. Maam Ibrahima ñaanal ko ne ko Yàlla na Yàlla barkeel seen yàpp beeg seen ndox. Mu amee ci barke boo xam ne kele foofu la sëyam jaar tas. Am na beneen histoire boo xam ne fii ci Dakar la. Jigéen ji, comme sa question bi tax ma fàttaliku ko. Jëkkër ji, tabaski dafa jot, mu ne jëkkër ji foog mu wutal ko mbubb. Jëkkër ji taalibe la, amul. Mu jaaxle, mu xoj ko, xoj ko, mu ne ko léegi demal ci sama client bi nekk marché nga jël fa yére. Man yaakaar naa loolu li ma ko nettali ni mu bëree du ñàkk sax xanaa dégg ngeen ko. Ba mu demee marché, mu jël ci yére yi jar 100 000. Te amoon na faa jël yére yu bari 2000 wala 3000, mu jël yére buy jar 100 000. Brodé yu cher yi. Muy yére bu rafet nag, fu mu ko solee moom ku ko gis dana ne ko sa yére bi rafet na. Mais jëkkër ji nee na fu mu jagar ji solee yére bi ba ñëpp di ko wax rafet na, nee na moom fitam baa ngi mu ngi naan Ay man kañ laay fay lii?
fay ga.
Xam nga kon yow yaa ngi koy sol, yow yaa ngi foog ne yaa ngi ci, fekk sa jëkkër mu ngi tiit. Kon kooku jigéen jooju kenn yaru ko, parce que xamul li jëkkëram man. Kon sa jëkkër indi xar, nga xeeb xar bi. Bu ñu delloo ci cosaan bi, xam nga lu nekk war nañ ko dellu ci cosaanam. Xaajara mi nga xam ne sababu doomam moo tax tabaski am. Kooku waxuma la sax xar wala xeeb xar, mais moom doomam la nangu ñu rey ko. Kon kay kooku buñ ko indiloon xar lu mu lax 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 du ko xeeb.
Buñ ko indiloon ginaar sax.
Buñ ko jëndaloon ginaar sax mu jël ko. Kon nit da ngay yërëm ki nga nekkal.
Parce que yërëm ki nga nekkal ci jaamu Yàlla la bokk. Ba pare da ngay noppal sa bopp, noppal ki nga nekkal.
Doylu daal, doylu.
Doylu.
Jigéen dafa war a doylu daal mën a déggee.
Jigéen dafa war a doylu. Te gis nga jigéen bu doyloo day diiñ, day am fulla ak fayda. Kenn du ko yeb, kenn du yeb jëkkëram. Xam nga maa ngi dégg benn xale mu ne man kay boo ma xeebalee sama sombi bi ndax yow da ngaa am ginaar, xanaa dama laa woon sama sombi. Su ma lekkee sama sombi ba suur, fomp sama gémmiñ, ñëw toog, yow nga lekk sa ginaar ñëw toog, sama biir bi du wax sombi laa ci def.
Wallaay.
Kon ki nga xam ne dafa am xar bu ndaw dafa war a sant Yàlla, xam ne nit loo am di ko xeeb rek am na keneen koo xam ne mu ngi ko bëgg a am te amu ko. Ba pare buñ xamee tam àddina moom dara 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 yàggu fi, lépp jaar.
Rawatina bu ma la déggee sa njëlbéen wax mu nekk loo waroon defal sa bopp, léegi yow ñu defal la ko, kon da nga war a sant, waroo xeeb.
Waaw, ñu defal la ko. Yow kay da nga war a sant Yàlla rek. Parce que su fekkee ne yow da nga waroon reyal sa bopp tabaski amoo ko, sa jëkkër war a reyal boppam, yow nga war a reyal sa bopp. Yow sa jëkkër xar bu ndaw la am, xar bu ndaw boobu da ciy yéene boppam rek, comme ni ko oustaz waxee, yéene ci njabootam.
Yéene waal.
Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal. Dafa rey ñaari xar, mu ne bii pour man la ak sama waa kër. Mu rey beneen, mu ne bii pour man la ak sama xeet ba bés pencum Yàlla. Képp koo xam ne que gëm na Yàlla, gëm ne man yeggali naa woote bi te amul xar. Waaye te amul xar la ñu wax nag. Ku amul rek Yonent bi reyal na la. Mais boo amee nag bàyyi ko fa bañ koo rey, boobu moom da ngay am day doy waar. Waaye jigéen vraiment buñ xoolee ci suñu yaay Khadija, xool ci suñu yaay Aïcha, xool ci suñu yaay ñoom Habsa, ñoom Umu Salamata, parce que ñun ñooñu leen ñuy royaloo. Te nit ki il faut nga am koy roy. Bu ñu royul ci ñooñu rek dañuy roy ci ñeneen jigéen ñi. Mënul ñàkk, parce que doomu aadama moom Yàlla moo ko bind mu war a roy. Donc bu ñu royul ñun ci saxaabiyaat yi, roy ci soxna yi bu baax yi, roy ci sayyidatuna suñu maam yu baax yi nekk Sénégal, il faut dañu xool suñu maam yaayu Sëñ Tuuba radiyallahu anhu,
Wallaay ndeysaan.
Maam Jaara
moom mattam sax bu jeexoon du laaj matt, nee nañu jël na waxandeem toggee ko.
Jaara Buso borom Poroxaan.
Maam Fawade Wele yaayu maam Alhaji Malick Sy, moom tamit noonu la doon def, li ma Alhaji Malick doon liggéey di jàngale, moom ci loolu la doon taxaw. Maanaam ku nekk da nga doon taxaw kii nu mu tuddati, dafa ne jaxase naa ñaari tur yi, maanaam waa maam Fawade Wele kiyam borom këram moom moo jur
Borom këram Malick Sow.
Maam Ousmane, Maam Ousmane.
maam Alhaji Malick Sy, mais borom këram maam Ousmane noonu la ko jàppalee woon. Maanaam ñun suñu maam yi, waxuma sax ñu dem ba ca kaw a kaw, mais ñu nekk ci Sénégal fii doy nañ ñu royukaay, parce que ñoom dañoo roy ca ña ca kaw nag.
doy nañu royukaay. Sa mbokk ji dëgg la. Sa mbokk jigéen ñi bisu tabaski gi ci laay ñëwee ci imam après togg gi, maanaam xar mi, mais jàpp nañ ne togg gi lu ne lañ ci war a def. Loolu tamit lan nga ci wax sa mbokk jigéen ñi, ndax ñu bari góor ñi dinañ sonn ut xar, waaye boo ko toggee ñaareel mu xaw a doy waar.
Bouillon yi, bouillon yi yu saf yi baaxul de.
Saf safal yi lu ne nga bëgg ko ndugg def ko ci xar mi,
Loolu lay rey.
Du am sax wér gu yaram.
mel ni daal xar mi moom lu ne luy jaay ci marché bi rek war naa dem ci xar mi.
Te pourtant xar bi nga rey nii, yàpp moom lu ko safal dafa yomb. Boo ci defoon sax kii milx, niñ koy waxee ci wolof encore, xolom.
Xolom xorom.
Boo ci defee xorom ak sobleeg laaj ak yi nga ciy boole pour mu sakkan bu la neexee, dafay am goût.
Doy na, yi nga wax doy na.
Mais nga jël jimboo ko, mami ko, façon kii yëpp nga def ko ci benn, amul wér gu yaram. Ñaar, goût bi du neex. Te loolu tamit ba pare day lor góor ñi. Xamoo ne produit yooyu ñoo ñuy def baaxul ci góor, baaxul ci jigéen, mais ci góor la gën a bon.
Baaxul, baaxul, baaxul.
Te loolu dañ koo vérifier.
Loolu yëpp ñu bëri dañoo néew doole te loolu moo leen koy indi.
Ñun ñi dëkk Fuuta, ñun ñi dëkk Fuuta, ñun dañ cee am lu leer, vérifier ko, parce que loolu même boo ko joxee xar yi, man sama am naa sama benn goro, moom ay xaram bu koy tàpp yooyu lay jël def ko ci ndox jox ko rek mu naan. Loolu bouillon yi rek lay jël def
Mooy bouillon yi.
Ñuy tëli.
ci ndox. Xam nga bu njëkk ba tàpp xar da nga ko doon tàpp mu méttital ko, léegi yooyu ñoom la ñuy tàppee. Léegi nag loolu nit ah
Wala ataay bu fort Saddam, ma ne wala ataay bu fort Saddam dinañ ci tàpp.
waaw, moom sax moom ay juróom juróom benn la ciy def ci ndox rek jox xar mi mu naan.
Subhanallah, mooy yi ñuy jox góor ñi di
Ci bouillon yi.
Ci bouillon yi li ñuy jox góor ñi di ko
ko lekk.
Mais mooy li
lekk.
Moom la
ñuy toggal.
Te
ñuy tàppe.
Inna lillahi.
pourtant nag loolu résultat bi dafa feeñ. Imaginez feebar boobu ni wesaaroo léegi, dafa bëri feebar boobu.
Trop, trop.
Te nag am na ci ñu bëri ñu ngi woyaale feebar boobu te génne wuñ ko.
Bari na
Ak a bëri. Man lu yàggul laa ci yëg kenn koo xam ne ndeysaan soxnaam di waxtaan ak man ne ma 2 at a ngi nii, maanaam feebar boobu daf koo dal, mais génnul, demul fenn, faju jiwul sax. Ma ne ko yéen a ngi lekk, mu ne ñu ngi koy lekk, est-ce que loolu, ma ne loolu yàqu ci de, loolu bokk na ci de. Mais xar daal buñ la ko indilee en tant que jigéenu jullit,
Def lu ne ci togg gi pare jël boisson, jël jus.
feebar feebar rek,
Moom daal bisu tabaski jàpp nañ ne lépp lañ war a lekk, lépp lañ war a naan.
te yooyu yëpp ay feebar la ñuy jox nag.
te dañ koy lekkandoo.
Wallahi gis nga togg bi liñ ciy def ci bouillon yi ay feebar la ñuy jox. Ba pare nga lekk yàpp ba pare tam bëgg cee teg yu sedd, ay boisson, même bu doon ndox mu sedd sax baaxul, mais boisson moo gën a bon.
Boisson, soow.
Yooyu nit ki boo lekkee yàpp da nga war a naan ataaya bu oyof, wala nga naan lu tàng wala lip wala Ndawal lu bees li sax nag, oustaz, ndawal lu bees li moom dañ cee mënul dara rek, waaye sax lekk ko ci bés bi sax du lu gën.
Rawatina ndawal lu bees li. Waaw, boo demee Maroc de ñoom dañuy rey ñoom weer ko.
Waaw, mun nga de buñ mënoon daal di jël res bi, parce que boo bëggee sa wér-gu-yaram tam am na loo xam ne war nga ko mën a def. Res bi xëy na mën nañ ko lekk, mais ndawal bi moom am nañu même si léegi Sénégal am nañu commencé def bés boobu dañuy togg ceebu yàpp, jënd yàpp, togg ceebu yàpp, bu subaa nag li ñu rayoon tey, bu subaa ñu def tabaski, def ay lakk ak yooyu. Mais loolu da nga ànd ak sa wér-gu-yaram.
Lekk lu yem.
Loolu tamit
te lekk ah Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne xaajal sa biir bi ñett, benn bi nga def ci lekk. Waaye boo ko bëggee def yëfi séeréer yooyu nag, ay fi joolaay moom, bu nga jël biir bi rek chargé ko ba mu fees del.
Doy na waar, doy na waar, di nooyee Doy na waar.
dafay doy waar.
Jërëjëf Seyda Adama. Imam, xam naa beneen aspect laay ñëw ak yow, mooy sàcc gi. Tabaski gi moom teretu sàcc yi la. Lan ngay wax sàcc yi ñu ragal Yàlla? Ñi ngi ci marché yi, ñi ngi caméra surveillance yi moom li muy liggéey ci loolu doy na waar. Surtout yenn mbokk jigéen ñi ndeysaan, ñoom ki na ci am ci magasin yi, bàyyi wuñ jesneer yi. Ah, marché bi lu ne la ñuy jël. Waaye nag li gën a doyati waar, ku dang-dangi ba am xarum tabaskeem indi yar sonn di xont bañ ñu ay fana des nga ne ko dooñ ña di yóbbu. Ñenn ñi waxuma sàcc buy làqatu, mais ñenn ñi la ay pick-up lañ yor. Maa ngi masawu ñi ñu dëkkal daaw, sunu dëkkandoo bi ñu dendal kër. Daaw valeur u 4 millions. Yar ay xaram ba ci tabaski mu génne buntu këram di jaay. Fajar la ay ponkal ñëw jël seen pick-up gaare ko ci buntu këram, jël ngànnaay teg ko, roñ xar yëpp dugal ci pick-up ba dem seen yoon. Te loolu ba léegi mi ngi woy di am. Am na ñoo xam ne ñemewu ñoo jaay xar ci yenn local yi. Lan ngay wax ñooñu yaa imam?
Xam naa jikko yu yàqu rek. Jikko yu yàqu, soxna si wax na ne jigéen ñi dañ leen war a yar, waaye tamit société bi yëpp lañ war a yar. Ngi rejoindre li imam wax sànq ne ci un an mën na fexe ba ñu am autosuffisance en mouton. Ci ñu exploiter suuf si nekk ci Sénégal ba pare jox leen moyens yu doy. Balaa ñu koy def nañu yar nit ñi. Parce que fi mu toll nii xale yi màggee Ndakaaru nii, koo ci yóbbu woon Sébikotane dugal ko ci tool du liggéey. Sëriñ si ak état bi yëpp jóg nañu ne nañu def politique agricole, na ñëpp dellu ci tool yi. Kenn demul. Ku dem tamit balaa muy def 3 fan mu ne tool yi dafa metti, dellu si toogaat Dakar nekk ci yi ñu nekkoon. Parce que Ndakaaru dañuy wax ne liggéey sonal sa bopp la, lépp dañ koy lijjanti. Nga xëy na gis ñëpp di lijjanti. Soo gisee tali bi heure bu nekk mooy am embouteillage. Mooy kenn toogatul ci bureau, ñëppay lijjanti. Lijjanti boobu nag gën a yomb foofu, gën a mën a jur ba tax koo ci yóbbu. Man damay liggéey ci tool, mais damay liggéey ba ci ak ma tëj tool ba ñëw toogaat Dakar. Te koo fay indi mu ne la jox ma ndekki, nga jox ko ndekki, mu ne du ndekki bii laa war a ndekki. Xam nga ndekki tool bokkul ak ndekki kër.
Bu yàggee
Añ mu ne lu tax may añee lii, reer ba pare li nga koy sant du ci def dara. Bugguñu liggéey. Mais ku bëggul liggéey parce que tàmmuloo ko, xamuloo ko, yow lijjanti rek nga xam. Même li ñuy def ni sax di wax ay barzak barsak, ñàkk bëgg a liggéey rek la, dañu foog ne foofu la gën a yombe. Looloo tax ñu koy def. Mais bu ñu demee ba gis réalité yi nag la ñuy wax naa jomb nañu dellu, nañu muñ def lii. Looloo leen fa téye. Waaye de façon générale moom ñun xamuñu liggéey. Ku xamul liggéey nag, liggéeyoo ba pare bëgg a tekki, foofu sàcc rek ngay def. Waaye sàcc rek nga mën a def. Waaye il faut que ñu yaraat nit ñi, dellu nag ci li nga xam ne mooy jàngale diine. Li diine jàngale suba bu jot soo ko waxee gars yi jóg dal sa kaw. Boo nee nañu appliquer charia, ñu ne charia dafa soxor. Pourtant de ñee yeneen loi yi nga xam ne du charia ñu ngi def lu gën a soxor charia te kenn waxul. Kenn waxul. Te moo ne góor gi wax na ko sànq ci waxu ku rey ñu rey la la doon wax. Mais ku sàcc ñu dog sa loxo moo gënoon gaaw. Ku dem bay bëgg a gaare sa pick up pour dugal ci benn xar, yëg ne buñ la fi fekkee sa loxo day dog.
Doo ko def de.
Doo ko def. Waaye nag comme dañoo bañ a appliquer diine, Boo ko yëkkatee tey ay Moustapha ak ay Maxtaar ñooy jóg dal sa kaw ne la lii ngay wax mënu fi nekk.
mu sonn sonn.
Waxoon mës naa ko wax fii bi président Ablaye Wade faloo en 2000, dafa wax ne dindiwul laïcité, contenu laïcité daf ko ciy bàyyi, mais terme bi la bëgg ñu dindi ko ci constitution bi. Terme bi Ñun ñu gaaw def ci xutba pour défendre ko. Ndeke boobu ñu ëpp baat fuuf. Ñenn ñi dañu am seeni média bopp. Ñeneen ñi dañ nekkoon ci gouvernement. Ñoo jóg daw seeti Ablaye Wade, wax ak moom ne ko terme boobu bàyyi ko ci. Te ñi ma lay wax ay waxuma sax ay jullit lañ, mais ay doomu kilifa lañ.
Automatiquement.
Wala ñu nekk ay kilifa yu ñu ñëpp xam. Ñoo fexe ba loolu amul. Te waxul dindi contenu bi de.
Tur bi rek la wax.
Baatu laïcité bi nekk ci boppu constitution bi la ne moom la bëgg ñu dindi ko parce que dëkk bi dëkku jullit la. Ay jullit ñoo ko xeex ba loolu amul. Kon dëkk bi kañ lay defaru? Parce que loi boo mën a defar tamit mënul defar nit ñi. Loi bi nar a defar nit ñi mooy loi Yàlla mi defar nit ñi. Souvent ma wax ne ki defar portable du xëy rek jox la portable. Sooy jënd portable dina ko booleeg benn këyit. Këyit boobu ngay ubbi xool ko ba pare soog a mën a jëfandikoo sa portable. Yàlla bi mu defaree nit mu boole ko këyit. Këyit bi Yàlla defar ñu ne baaxul.
Mooy Alxuraan.
Mooy Alxuraan.
Doy na waar, doy na waar.
Loolu tax loolu nag moom dëgg-dëgg du dellu ginnaaw parce que ndaw yëpp bëgg nañ tekki, bëgg nañ li ñuy gis américains yi am ko, ñu am ko.
An dhikri fa inna lahu
maïshatan danka.
Danka, dëgg la. Pick-up yooyu lan moo ci war a doon rôle sécurité bi? Maanaam man daaw lu mel noonu bi mu amee dama ne pourquoi ñuy bàyyi ay pick-up ay 4 heures du matin muy circuler yëpp ay xar te taxawuñu arrêté la, mu nga fanaan ci commissariat ba ñu xëy def ay enquête seet fan nga jëlee xar yi.
Xam nga réew mi dafa am ñaari loi. Réew mi dafa am ñaari loi. Soo bokkee ci nguur gi am doole, dafa am loi wu yow loo def ñu ne gëmm leen bu kenn wax. Soo bokkul ci nguur gi di baadoola, loo def lu mu tuuti tuuti ñu ne lijjanti leen ko. Ki mën a jënd, ki mën a yor pick-up.
Pick-up te ñaareel du yor numéro sax.
Waaw, mais kii mën a yor pick-up, kooku du n'importe qui.
Fu mu ko jëlee?
Ñun gis nañ loo xam ne gendarmerie moo ñu wax ne su ngeen bëggee mucc yéen noppi leen. Suñu soxna bu oto fekk ci tali mu ñëw ak vitesse dal ci kawam mu dee. Ñu xëy dem di def plainte fekk fa li pare-choc oto bi. Ñu fekk ko ci gendarmerie bi. Ñu ñëw pour def plainte. Ñu ne ñu su fekkee bëgg ngeen mucc yéen niñ ko def ñu bañ leen ko def. Bu leen def plainte, dem leen ngeen toog noppi.
Hawla wala quwwata.
Kon dëkk bi ñaari loi moo fi Loolu fës na.
Doy na waar, doy na waar. Doy na waar. Am na journaliste bu taxaw, Pape Ousmane, macha Allah, di nu bëgg a tënkal li gën a fës ci journal yi, ci journal bi benn waxtu. Pape Ousmane, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Oustaz Makhtar.
Modou Mbacke nu waxaloon ci journal yi.
Ci journal yi.
Yow yaa nu bëgg a ñëwal li gën a fës ci journal bi.
Bi waaw, mu ngoog.
Benn waxtu.
Incha Allah.
Ñu déglu la.
Waaw, mu ngoog. Li ñu nar a jukki incha Allah bu benn waxtu jotee bokk na ca tabaski bi ñu dëgmal. Ku ko wax xel dem ci xar. Mu mel ni laaj bu samp mooy ndax xar yëpp la ñu war a mën a jëfandikoo ci tabaski bi wala dafa am ay conditions, maanaam ay critères jëm ci xar yooyu ñuy tànn. Kii di Mouhamadou Diallo jébbal na micro ñu seen xam-xam màcc ci wàll wi, fësal ya ñuy xaar ndax yi nga xamante ne ñu ngi koy tudd jëm ci ay jeu di tombola ca la ñu bokk am déet. Leerlu gi dana leen leer benn waxtu ci xibaar yi lay doon. Dana ca bokkit muy foraay ya nekk ca Mbuur, ñi nga xamante ne ñoo fay jaay ne sonn nañu ci mbalit meek salte bi leen di sonal, te loolee dafay tax ba ñu ci ëpp ci client ñu duñu fa teg tànk. Ñuy sàkku ci kilifa yi ñu bàyyi ci xel, dimbal leen ci wàllu kaaraange gi. Mu mel ni àdduna ñu ci xar yi ñu jàpp ni jamono ji dafa cher, ñenn ci ña koy jënd ñoo ko fësal ca Mbuur, ne na jafe na leen ngir ñu teg loxo xar yu ni mel. Loolu yëpp daañ ko ubbil ab pàcc bu am solo ci xibaar lay doon. La mu nar a àndal it bokk na ca pomme de terre. Mu mel ni ci gox bi nga xamante ni mooy ci Ziguinchor, askan wu fa dëkkee nee nañ jafe na leen ngir ñu gis loolee di pomme de terre. La ko sooke ci gis-gisu ñenn yi bokk na ca maanaam pomme de terre fañ ko jëlee dafa sori lool te ña koy indi dañoo ragal mu yàqu ci yoon wi. Donte nag service chef de service régional bu commerce bu Ziguinchor mu ngi dalal xel yi ne jël nañ matukaay war ngir loolee di pomme de terre bañ a ñàkk ci gox boobee di Ziguinchor. Daan ci dikkeen ci xibaar yi. Mu ngi taxawal ab mouvement dippe ko caabi ji. La mu ci jublu mooy gunge njiitum Xew mi di la président Macky Sall ngir ñu falaat ko ci élection présidentielle yu atum 2019. Mu ngi wuyoo ci turu Bouya Cissé, ànd ceeg plateforme bi ñu duppee les Parcelles Unies. Ñoom ñëpp boolo ngir loolee mën a antu. Di ngeen mën a teewlu seen i kàddu lu waral ñu taxawal boobe mouvement ak it fan la ñu teg mbir yooyu jëm ci gunge njiitum xew mi. Ponk yaa ngoog, Oustaz Makhtar, incha Allah bu benn waxtu jotee ñu daal di koy yaatal ànd ceeg yeneen i ponk.
Jërëjëf, ba benn waxtu ak jàmm.
Incha Allah.
Yal na Yàlla yombal xar yi.
Amiin yaa rabbi.
Ñi yor ñaari soxna, ñaari xar wala.
Amiin yaa rabbi.
Seyda Adama nee na ñett xar. Yow ak ñaari soxna yi. Jërëjëf, ñu sant ko.
Jërëjëf Oustaz Makhtar.
Pa Ousmane, merci, ñu sant ko gërëm ko ci lim ñu indil ci li gënoon a nar a gën a fës ci xibaaru benn waxtu yi. Incha Allah ñu ngi koy xaar. Xam naa dañuy ñëw rek def tour ci ndénkaane ci tënk, ndax waxtu wi ay 5 minute ci des. Ku ne jël benn minute ñu tënk. Lan mooy sa ndénkaane? Émission bi ndénkaane la tudd. Bu ñu defee tem bay jeexal comme nii, dañuy bàyyi ku ne joxe ndénkaaneem. Ndénkaane bi nag duñ la tënk. Tabaski gi lan nga ci joxe comme ndénkaane, Imam Mohamed Diop?
Man daal sama ndénkaane, d'une manière générale, mooy yaafus guy Sénégalais yi, africains yi yaafus, nañ ko dindi. Lu toll nag Casamance, Ziguinchor, ñu naan soble gisuñu ko wala pomme de terre, sunu gàcce la ñun ñëpp. Te waroon nañ fay jële di dundal yeneen réew yi. Nañu bàyyi wax te jublu ci jëf. Lool wax ji nag moo valable ci gouvernement bi, moo valable ci daara yi, moo valable ci jumaa yi, moo valable ci marché bi, moo valable fépp. Nanu liggéey, teg ko ci liggéey pour liggéey. Mais li ñuy wax ak di ko def yu ñàkk solo jëmul fenn moo ñu tardel.
D'accord.
Lii daal mooy sama ndénkaay.
Am na solo.
Jàmbaar te bàyyi yaafus.
Bàyyi yaafus.
Waaw.
D'accord. Kooku mooy imam concept, moom lay tooñee concept. Moom loo wax rek mu ne dañuy teg concept. Macha Allah, borom yi idée la. Imam Cheikh Fall, lan mooy sa ndénkaane?
Man nag dafa am ñuy béggee télé bi de. Di ma wax ma tudd leen.
Waaw.
Donte benn minute ak genn wàll.
Waaw.
Soog a dem ci ndénkaane bi.
De day ëpp benn minute rek nga am fi mu toll nii.
Benn minute la am.
Waaw.
Kon maa ngi gërëm waa Géejawaay nga ma jóge. Yaa Mbàkke Mbay, Sëriñ Fadilu Mbay, Mor Lam, Sëriñ Boy, Mère Xaar Xadi Lam, Nday Fay, Saliou Sène, Maguette Seck, Makhtar Fall, Soxna Fall, Abdou Ndiaye, Ibra Ndiaye, Ndeela Fay Mbaye, Mari Soda Mbaye, Badiane Sukay.
Ak ñëpp rek.
Ak ñëpp.
D'accord.
Waaw, doo nuyu maire ba.
Ñooñu ci lañ bokk.
Maire ba nuyu naa ko.
D'accord.
Waaw, ak Alioune Sall.
Waaw, d'accord.
Xam nga man fi may ndénkaane. Kii dafa junj aaya bu am solo. Mais aaya boobu dañ ko war a bàyyi xel. Nit bu yaree mala ba mu yor jikkoy nit, ca nit mënta yor jikkoy nit. Man arada an zikri rabbi.
An zikri fa inna lahu
Waaw, an zikri fa inna lahu ma'iishatan. Yàlla ne ku du mooyu sama tëralin sa dund nax. Nit dana yor mala, yar mala ba mu mën a jàpp ab sàcc. Ca nit a ko war, nit la waroon. Nit dana mën a yar mala ba mu mën a jàpp.
Maanaam mala bi jàpp sàcc boo xam ne nit la.
Nit a ko war, déedéet, nit a war, waaw, jàpp sàcc nit la, ca nit a waroon a jàpp sàcc. Yarati mala ba mu mën a jàpp kiy jaay drogue, ca nit a waroon kuy jaay drogue ni nit ñi moom mu jàpp ko. Yar mala ba muy mën a duggi marché. Ca moom mu yor jikkoy mala.
Loolu doy na war.
Xam nga loolu mooy lan?
Allahu akbar.
Yàlla ba mu nee la demal takki borom musóor ak borom sër, nga ne ko fa ñukk dem takki borom mbaxana ak borom tubay.
Inna lillah.
Ah, moo tax Yàlla deesu ko yey de. Mas naa wasula sa waru baa. Fan ko mata bala ko mina.
Nisaa.
Bu précité woon mu ne nisaa yi rek, aaya ji dana xaw a doy waar.
Mu ne woon mina naasi.
Waaye mina nisaa yi la wax, waxu la borom musóor.
Waxul mina rijaali, waxul
borom mbaxana la, borom musóor nga war a takki.
D'accord.
Xam nga lu tax nit def loolu ca mënu ko def?
Waaw, waxtu wi.
Kooka dafa dem bouquin ba mu inspiré wu ba yar ma la. Daf ko fa dem, daf ko fa waroon a ñukk dem ci alxuraan inspiré wu fa yar boppam.
Macha Allah.
Waaw, yal na nu Yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbi.
Te defal nu sutura.
Amiin, amiin.
Fàttewuma sama waa kër nag, dama am goro yal na ko Yàlla saafara.
ak waa Géejawaay Amiin yaa rabbi.
Muy Asumaawo ak Muhammad mu ndaw.
Jërëjëf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf imam Cheikh Fall, ñu sant ko gërëm ko, macha Allah, am na solo. Seyda Adama, lan mooy ndénkaane li? Waxtu wi jeex na.
Waaw, ndénkaane li day may li may dénk sama bopp di ko dénk ñëpp mooy jikko yi yàqu yi. Dama yaakaar ne mooy ñàkk jàng suñu diine rek. Mais bu ñu delluwaatee jàng suñu diine, jàng histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng histoire mag ñu baax ñi, dale ko ci saxaaba yi, jigéen ñi ak ju góor ya. Parce que nit booy jàng lenn sax da ngay gis ne day def taasir ci yow. Mais su fekkee ne nag yeneen ñi la ñuy xool, parce que nit ku nekk ki nga sopp moom ngay roy ci yéreem, roy ko ci doxinam, roy ko ci ñëpp, américain yi la ñuy roy. Man dama gis ne mooy li ñu mën a dimbale mooy ñu delluwaat jàng suñu diine, jàng boo xam ne dañ koy jëfee, jàngal ko njaboot gi.
Ragal Yàlla, xam ne fii dañ fee jaar te duñ fi yàgg. Mais jàng diine daal gis naa ne mooy defaraat te suñu problème yëpp mooy jikko yi ñoo yàqu.
mooy solution bi D'accord.
Jikko yi ñoo yàqu ba yàqu. Yal nañu Yàlla defal
Amin, amin, amin. Jërëjëf. Jërëjëf Seyda Adama. Imam Mansour Sall.
Waaw. Nuyu benn mbooloo moo xam ne bi may ñëw dama taseeg ñoom ñu waxtaan, ñu ko wax Jamaatu Rahma. Ñu nekk ci jàkka ji, ñooy bale jàkka ji, ñoo fay indi perkaal yeeg.
Jan jàkka la?
Suñu jumaa ji ci HLM 2.
Ah, HLM 2 bi.
Waaw, benn mbooloo mu am solo. Ay jigéen ñoo xam dañuy cotiser seen xaalis di ci def ay ngëneel. Bu ñu fa indee néew boo xam ne ay mbokkam dañuy yéex ci jëmtukaay, ñoom ñu jox ko ko.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu di ci jiital Adja Ndeye Diop. Waaye li ñuy dénkaane ñun, benn aaya Alxuraan la boo xam ne dama koy faral di wax, Yàlla daf ci wax ñaari yoon taqullaaha. Ñaari yoon la ko ci wax. Pour wax ne kenn ku nekk ci ñun dafa war a xam boppam, xam lu ko fi indi. Bu ñu xamee ñooy kan, xam lu tax ñu nekk fii, su boobaa yii ñu dal ci ay crise mën na dellu ginnaaw. Borom bi subhaanahu wa taala dafay wax ne yaa lazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wa taqullah. Na kenn ku nekk vérifier boppam, seet moom fi mu toll, lanay njëriñ ci moom ak lana dul njëriñ ci moom. Kenn ku nekk na ko def. Suñ ko defee rek, xëy na lu ñëwati du ñu jóg rek dugg ci li ñuy wax la tête baissée. Parce que tabaski bi nit ñi dañ ciy duggandoo noonu rek. Te fekk dañu waroon taxaw xool lan mooy tabaski ak lu tax ñu koy def, ñu mën ci génne ay njàngat.
D'accord.
Kaddu yi rek la.
Jërëjëf, waxtu wee Jërëjëf imam Mansour, jërëjëf Seyda Adama, imam Mouhamed jërëjëf, imam Cheikh Fall jërëjëf.
di la gërëm, di la sant.
Waxtu wi nee na pëng jeex na, ñu sant leen gërëm leen. Waaye dañuy bàyyiloo xel nit ñi rek lu gàtt. Ñaari tabaski mooy am Sénégal. Lenn laa ci wax mooy kenn ku nekk la nga jëfee doyloo ko, ñaan Yàlla nangul la. Keneen la mu jëfee nga ñaan Yàlla nangul ko. Nit dana woo, dana tabaski àllarba di wax ba tabaskeem yàqu. Nit dana tabaski talaata di wax ba tabaskeem yàqu. Gannaaw nii la ko Yàlla dogalee, am ñuy tabaski talaata, am ñuy tabaski àllarba. Ku ne la ngay jëfee doyloo ko, ñaan Yàlla nangul la. La sa morom jëfee nga doyloo ko, ñaan Yàlla nangul ko, jàmm na ñooy. Buñ téyee làmmiñ yi daal, buñ téyee làmmiñ yi lépp dana baax. Waaye nag julli naa, kii julliwul, lu tax lii, lu tax laa, wax a wax a wax ba sa yalwaan këppu, nañ ko moytu, ñu bàyyi ko xel. Di wax tamit jaaykatu xar yi, ku ciy jaay ba sa xar jeex, fa nga doon jaayee xar yi nga la waay bale ko, defar ko, nettoyé ko, dem tuuri ko. Waaye ñëw ci koñub jàmbur baas fa, jël say xar, ñu dem fa ay ginnaaw kër, nga bàyyi fam ngooñ, jaay sam xar, gàddu sa xaalis, dem sa yoon. Loolu tamit ñu moytandiku ko. Képp ku am xar yóbbu ko ci koñ, jaay ba jeexal, baleel fa nga doon jaayee, nettoyé ko, tekki say baas ba demee nag jàmm. Waaye indi naa fi samay xar, maire indiwul la, maire indiwul la ko fi, nga jaay ba xar ya jeex, nga jël sa xaalis yóbbu bàyyi fa mbalit, loolu ku nite du ko def. Loolu tamit suñu ndénkaane la, ñu jeexalee ko, sant leen, gërëm leen ci seetaan bi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jàmm ak jàmm, tabaski ak jàmm, ba ñu tabaski ak jàmm, ñu del siwaat ci jàmm insha allahu taala, wa salaam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك.
Bismillahi rrahmani rrahim. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ant, allahu akbar, alhamdulillah.
Mbokk.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci topp programme yi DTV. Xibaar yi kàllaamay Kocc 19h ci tënk, doore ko wàllum politique, lu soxal lii di jongante njiitu réew mi atum 2019. Candidature yi nag ba tey mbër yi gën di law. Ginnaaw Nafissatou Wade, kii di Yacine Fall moom daal dinay sóobu ci géew bi ngir fas yéene nag toog ca palais de la République. Moom mi nekkoon doon liggéey ci mbootaayu xeet yi bi maanaam ci Nations Unies. Moom nag bu dee wàllum parrainage ba am na ca xel mu dal ci ngir nag bokk ci géew bi, doon teet lu soxal wàllum doxalinu njiitu réew mi di gouvernance président Macky Sall bi yàq na ko ci lu mel ne xeme. Loole nag ñu teewlu ci leeral El Hadji Mouhamadou Mansour Sow.
Ci fii mu toog nag janook way taskatu xabaar yi la xamle que ni dina bokk ci élection présidentielle yi ñu jàpp ci weeru février ci atum 2019. Yacine Fall nag moom mi nga xamante ni sax ma nga juddoo fële ci jàngi nekk ca xolu Waalo, jàpp na ni tey jile xam-xamam may na ko mu jiite mile réew.
Mandarga yi nga xam ni moom la nit war a am pour jiite Sénégal, mandarga yooyu yaakaar nañ ne am nañ ko. Am nañu xolam, am nañu yéeneem, am nañu yërmandeem, am nañu xam-xamam, am nañu dalam. Loolu moo tax tey ñu taxaw ni mouvement Def Li La War dafay ànd ak présidentam man Yacine Fall, ma présenté sama candidature pour élection présidentielle yii di ñëw.
Waaye nag Yacine xamle na ni ndaje mi ñu jàpp nag ci altine jile fële ci direction générale des élections te ministre de l'Intérieur et de la sécurité publique woote ko, moom dana ca bokk ak mouvement bile.
Nous allons participer, nous ne croyons pas à la politique de la chaise vide.
Waaye ñun de bu soobee sunu borom dinañu bokk ci ndaje moomule, ndax danoo jàpp rek ni lii ñuy wax ci nasaraan politique de la chaise vide nekk na loo xamante ni moom waratul am fii ci Sénégal. Loolu waral nag ñun dinañ bokk ci ndaje moomule, waxtaan nag ak ministre de l'Intérieur et de la sécurité publique ci tolluwaay wala sax naka la ñu mën a def rek ba am parrainage yi nga xam ne nag ci la ñuy bokkee élection présidentielle bi ñu dëgmal.
Ce point de presse aujourd'hui pour la déclarer en avance.
Yacine Fall am ab jaar-jaar ak dund ak expérience bu mat sëkk boo xamante ni sax bokk na ko ak jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci mim réew. Loolu le jàpp na ni rek war na ko mën a jàppale ba mu mën a am signature yi nga xam ne nag dañ koy laaj ngir mën a bokk ci élection présidentielle boobule.
Parrainage bi dëgg la ni dina doon lu jafe, dina doon lu yomb, dina doon lu jafe ci kër yi. War nga fexe ba waxtaan ak askan wi, jéem a wan leen yoon wi ngay aw, jéem a wan leen sa jikko, jéem a wan leen sa démb ak sa tey ak sa gis-gis pour ñu mën ni ci kat doy na ma pour mën a teg sama signature parrainé ko. Waaye nag tamit dina taxe fexe ba ñun tamit ñu mën a waxtaan ak askan wi waxtaanu dëgg.
Gannaaw Nafissatou Wade, Yacine Fall bokk na ci élection présidentielle yi ñu dégmal ci atum 2019, muy ab candidature boo xamante ni mouvement bi di Def Li La War moo ko yenu.
Ba tey ñu desandi ci wàllum politique, direction générale bi yore lépp lu jëm ci wàllum élection yi nag nañ koy amali. Ñoom nag ni ki ëllëg ci altine ji war nañoo amal ndaje boo xamante ni dañu nag jëbal xabaar jëmale ko ci wàllum nit ñi doore lii di parrainage bi li am ci nag ay mbër yu fas yéenee dem daagu teewee boobu lépp ndaje, donte Parti démocratique sénégalais ñoom nag du moyu ko la ñuy waajal taxawlin goo xamante ni nag kii di coordonnateur bu cellule communication Benno Bokk Yaakaar daal dina ko ñaawlu, moom Pape Mahawa Diouf jàpp ne PDS nag la waral lu ni mel mu def ko mooy nag ñàkkub candidat kocc moo waral muy du mooy toogam bi mën di wàllum politique de la chaise vide. Mansour Sow, de la chaise vide, leeral yi ak El Hadji Mouhamadou Mansour Sow.
Dajalem parrainage, maanaam xaatim yi nga xam ne doon koy xaatim ngir mën a bokk ci élection présidentielle bi ñu war a amal ci février 2019, dina tàmbali ci altine gi. Réunion d'information boobu li nga xamante ni nag ministère de l'Intérieur ñoo ko wootee fële ci direction générale des élections, moom la ñëpp di waxtaan yi. Waaye nag dafa mel ni Parti démocratique sénégalais ak i alliéem duñu bokk ci ndaje moomu li. Lii nag coordonnateur bu cellule communication bu Benno Bokk Yaakaar jàpp na ni dara jaaru ci yoon.
Ñu ko amul nag, c'est normal, ay la yéwén ñu bañ koo yàkkamti. Ku ko yàkkamtiwul nag di nga seet pexe bu nekk pour bañ caa dem. Waaye li yoon wax moom wax daje bi daje bu yomb la. Dem leen ngeen jël fichier yi. Su ngeen jëlee fichier yi ngeen mën a dem seeti sénégalais yi, ñu joxe seen parrainage. Ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ne mat nañ candidat, war a mën a doon ay candidat pour doon président de la République, ñu jox leen parrainage yi nga xam ne moom lañ laaj, ñu mën a dem dooni candidat.
Pape Mahawa Diouf jàpp na ni rek fichier électoral bi lii jaar na yoon, te tey jii l'opposition bi dañoo war a dem liggéey rek ngir convaincre sénégalais yi, moo gën tey ji ñuy taxaw di wax waxi naxa sa xandang.
Matul ci loolu nag, ay la yéwén dina doon lu normal.
Ngay ut yeneen i façon wax, ay xaste ak yeneen lu dul wax ji, waaye wax ji yomb na. Benn, lan mooy sa gis-gis ci développer réew mi? Ñaar, ndax sénégalais yi wóolu nañ la pour nga war a mun a doon seen candidat à la présidence de la République? Kon nag ku pare ci loolu war nga mun a dem jëli say kayit, dem waxtaan ak sénégalais yi. Ñun pare nañ te incha Allah dinañ ci taxaw ci début de semaine bi.
Direction générale des élections ci révision constitutionnelle bi ñu génn nag ci 19 ci weeru avril ci atum 2018 dafa jàpp rek ni ngeen ba bokk ci élection présidentielle bële fala bu dee rek nga am li ñu duppee parrainage, maanaam 100 bu ñu jël rek 0,8% bile da nga ko war a am. Parrainage boobule sax ñi ngi ko yemale woon rek ci candidature indépendante yi lé, te tey jii nag képp ku bëgg a bokk ci élection yi lé faaw nga am nombre de signature boobule.
Lëkkaloo xew bu Sénégal ak Turquie, loolee nag gën naa fës ci ONG dina yet bi nga xamante ne ak kuréel gu bànqaasuwul ci benn gouvernement, daal di nag wàllu ndimbal askan boo xamante ne seen loxoy jotul ginnaaw ci 14 région yi nekk fii ci xew bu Sénégal. Loolee nag ñu daal di jël lim bu takku ci lii di ndawal jébbal leen ko, muy doxalin woo xamante ni jëwriñ ji ñu gàll wàllum élevage daan na koy rafetlu. Ñu teewlu ki nga xam nag moo ko teewal ci seen ndaje bi ci micro sunu ndaw.
Mais nag bettuñu parce que xam nañu relation yi diggante Turquie ak Sénégal yi ñu am. Président Erdogan ñëw na fi yàggul. Xam nañu relation yi personnalité turque yi am ak personnalité privée sénégalaise. Donc lu mel nii ñu koy rafetlu waaye bettuñu. Xam nañ itam ne ñoom ñi ngi tàmbale, yéen a ngi tàmbalee woon di joxe lu mat 300. Ba ngeen di tàmbale. Léegi yéen a ngi ci 4500. Touché lu mat 63,000 ci ay famille au Sénégal ci région yépp.
Ci région yëpp.
Seen activités yi sax nag bu dul tabaski rek dugg na ci yeneen lu baree baree bari ci éducation, wax nañ ñu ko sànq. Ak beaucoup d'autres activités, def naa hydraulique. Ak yu mel noonu, yéen a ngi ci jàpp Sénégalais, yéen a ngi ci jàppale famille yi. Loolu nag bu fekk see ren li nga xam ne moom la président defal néew gi doole yi, day wane ne rek yéen a ngi koy jàppale bu baax ci politique bi. Parce que président ren dafa ne action sociale la, activité année sociale la. Li koy firndeel rek mooy bu yàggul rek ci yërmandeem bi taw bi xawee am ñu mu lor ci seeni jur, dafa yëkkati milliard séddale leen ko bu yàggul, jàppale leen ko. Ak yeneen activité yu muy def yoo xam ne ci la sax. Donc yéen bu ngeen ñëwee di ko ci jàppale dafay wane ne rafetlu ngeen activité boobu. Ñun itam ci turu ministre bi ñu leen ci encouragé.
Wax leen nañ ci weneenu xët ci xibaar, bokk na ci lu soxal wàllum xeesal. Loolee nag nekk loo xamante ni amoon na loi bu ñu tëggoon ci atum 1979 ngir nag indi ci dakkal, waaye dafa mel ne tey njaw a ngi des nuy xambin. Bu ñu seetloo ci jay yi, am na ci ñoo xam ne nag tey ji lañ ci gën a nekk di ay soxna. Loi bi ana lan mu ko tënk? Ñi nga xam ne ni seen xam-xam màcc na yi tamit ci wàllum lu ni mel ci xeesal ak xeet yaxantal yu bon yi mi am di ay dermatologue, am na ci ay daanaka leeral yoo xamante ni loolu lépp leer na ci élément sunu ndaw bi di Marème Birane Ba Diop.
Xeesal bi ñu ngi koy ñu ngi jaay de, ñu ngi jaay de moom, macha Allah.
Sénégal lii di xeesal yomb fi lool te lu waay am jot ci.
Lépp loo indi rek pour am xeesal di nga am.
Produit yi foo dem ci marché yi fekk ko fa, mbonte am na benn loi bu ñu taxawal niki atum 1979 di aaye xeesal ci réew mi, wante doxalin ba dafa sooxe. Bu ñu sukkandikoo ci sociologue bi di Xaali Ñan, lii di xeesal daaweesu lu ñuy dippee roy ba jëm ci nasaxal. Li ni mel nag tiitalul benn yoon ñenn ci xale yu jigéen ñi.
On le sait bien, on sait aussi les conséquences.
Xam nañ ko bu baax, xam nañ loraange yi muy indi yépp ci sunu yaram, wante ñun dañ ciy dem ak ndànk te itam dafa nekk à la mode.
Déjà, on va dans la société, presque la majeure partie des filles.
Sophie roy moo ko dugal ci mbir mi di xeesal, naam fii la fekk doxalin bi, ndax bu njëkk ba jigéen ñi daan nañ def li ñu dippee ñaral, ñu teg sab diir ñu tàmbale nemmeeku yenn produit yu bàyyeeko ci Côte d'Ivoire ak Nigéria. Yu ci bëri ci produit yi lee ñu nemmeeku ci lii di hydroquinone ak corticoïde, di ay produits chimiques yu bon a bon ba dañuy aaye di ko jëfandikoo.
Hydroquinone produit la boo xam ne daan nañ ko jaay ci pharmacie ci ay années 76, depuis 78 dañ ko génne ci milieu pharmaceutique bi. Mais comme produit bi amul contrôle, kenn mënul wax lii, kenn nit ñi jaayam xaalis la, dañ bëgg mu gën a nit ñi gën a xees, ñoom dañ koy yokk, mën nañ ko yokk ci biir, mën nañ def 6%, bind ci kaw tube bi 2%, alors que corticoïde Moom dafa am loi boo xam ne Sénégal mu ngi nii ñu bind ko, képp ku ñu fekk nga war di jaay clobétasol hydrocorticoïde, lu yoon daf la war a teg loxo. Mais tey jii boo demoon fii Sandaga fii, boutique boo dugg ñuy jaay produit, nga xool tupi di nga si gis clobétasol.
Xeetu jumtukaay yooyu naaj sax la gën a bañ, ndax mooy jur loraange yu ci mel ni.
Moo tax mu lay jox loraange boobu mooy ngay am cere bi si digg ginnaaw, ndax souvent da ngay sol marinière boo xam ne dos bi du feeñ, loxo yi day feeñ, mu tàppe mooy seen loxo yi verte, seen tànk yi verte. Hydroquinone ak seen kanam yi daf leen di jox lunette. Corticoïde yi ñoom seen loraange, comme ni ma ko waxee, mën na la jox ay piccu kanam, mën na la jox rew, mën na la jox ay karaw, mën na la jox der bu màgget, mooy der yooyu nga xam ne day dem ba nga xam ne dafa màgget. Léeg-léeg sax der boobu pour bu la dara dalee pour ñu ñaw la problème la. Loolu tubaab tudde atrophie cutanée. Léegi booy diwoo corticoïde bi tam, comme ni ma la ko waxee, sa yaram dafay dem ba nga xam ne day rey microbe yi nga xam ne ñoo ñuy aar. Lépp loo xam ne rek day microbe pour mu dal la day yomb, gaal da lay yomb, heure da lay yomb, ay góom da lay yomb, tànk bu neew boobu di wax érysipèle da lay yomb. Donc daf lay jox diabète, jox la tension. Léeg-léeg di nga gis sa femme yoo xam ne dañuy diwoo corticoïde.